أشرف العالمين وآله وصحبه أجمعين. Ñu ngi jël 1000 ci ay nuyoo ki ziyaar yuy jóge ci junniy xol yu tooy xepp xepp xepp, ñu jële ko ci junniy xol yu jóge ci Sëriñ Ablaay ak njabootam, jëme ko ci mbooloo bi yépp. Di ñaan nii ñu tooge nii, yal na Yàlla def jataay bi muy jataayu boppam. Jotaay bi yàlla na jotaayu Yàlla rek, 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 fa tabarakallah. Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Maam Seydi, jërëjëf. Waa jàmm gën yëpp, jërë ngeen jëf. Tonton Alsaan, jërëjëf. Président Sall, jërëjëf. Daayira yi, woykat yi, jërë ngeen jëf. Mamadou Laye, jërëjëf. Njabootu sunu way jur Libaas Ñang Alxakim, jërë ngeen jëf. Maa ngi jaar ci man, maa ko wax bu mu jóg, toogal fi nga toog rek lay ziyaar naa la. Maa ne ko bu mu jóg, bu mu jóg, fa tabarakallah, maa ngi ziyaar bu baax. Li ci des, kii du soose, maa ngi lay ziyaar bu baax, xaritu maam Seydi, maa ngi ziyaar bu baax. Xam ngeen ne Libaas Ñang, su ma doon natt at yi ma ciy liggéey di ko waxtaane, est-ce que matul 20 at? Yàgg na. Defe naa façon bu nekk càmbar naa ko ci barkeb Serigne Ablaye. May ñaan bii dama bëgg mu doon cadeau fin d'année, ba pare doon cadeau début d'année. Day yóbbu at ba ni signé ko, ubbi bii signé ko. Waaye bu ngeen d'accord ci li ma wax, def leen nii. Xoolal, gis nga tey coow rek laa bëgg, coow lu rëy. Ah, man xaw ma, xam nga bii Ablaye Seck lañ fi new. Guddi Ablaye Seck bii ngeen di gis te lañ fi nekk bii ba, macha Allah. Li ma jaaxal man, midi fekk na maa ngi waat naan ndax tëddeewul ndax ba ñëw jàpp xaw ma lu xew. Macha Allah. Waaye jërëjëf, gisuma la woon. Jërëjëf. Mbir mi du ma ne guddi na, ndax yéen xam ngeen ni sama exposé bu ma ci Yàlla xiiree, bu amee 40 minutes sax ëpp na. Du ma ne guddi na. Incha Allah, buntu xam-xam bi ma bëgg ubbi, maa ngi ko tudde Tanbiihu Saqalayni ila maarifati sababi xayaatihim wa baqaa'ihim min xilaali shi'ri Libaas Ñang. Nit ko doon nelaw, dama bëgg nga yeewu. Jinne ji doon nelaw, ma bëgg nga yeewu. Nu xam ki tax nu am ba des fi ba léegi kan la. Pour ñu xam kooku nag, xam gi dañ koy jaar ci waxu Libaas. Loolu mooy suma mawdu markaz. Kan mooy Libaas Ñang? Benn jaam Yàlla la bu teel a ràññee woote ndawal Yàlla, gëm ko ca ba muy ndaw. Ndax bu ñu fàtte ne Baye Laye moo ko tuddeel boppam. Mag ñi am na lu ñu wax lu kenn dul wax, ndaxte bés ba mu koy tudde am na lu ci xew. Baye Laye tudde ko boppam boppam, Libaas joxal ko boppam boppam. Am na yu fi xew, xam ngeen. Way nag kan la way? Mahdi la way, kuy Mahdi? Isaa la way, kuy Isaa? Mission bi moo tax mu wax mission bi lan la. Ok.
Li tax àdduna am ba léegi, kii Libaas Ñaŋ doon di way moo tax ñu lay dégg nag te mu xaw a dañoo ko baal. Wax bii ku ko fi nës nësal ci àdduna itam, boo deewee ci bàmmeel dañ la koy laaj. Moo tax ku gëmul li may wax it baal maa rek. Ki tax li am am ñu des fi ba léegi mooy Imaamul Mahdi alayhi cela veut dire mooy xayru xalqillah ci baat bu gàtt. Am na doom muy taaw, taaw boobu tudd Seydina Isa Ruuhullaahi, di borom photo yi ngeen di gis bi ngeen di dugg si. Kooku ñu jàng ko ci Alquran, mu ñëw ci yoon nekkoon ca banu Israil, ñëpp di ko xaar. Lan la kon? Mamadou ñëw na, Isaa ñëw na, Mamadou jur na Isaa muy taawam. Risalatu bi dinaa ci dellu ci biir waxtaan bi. Bi nga xamante ni li xew xew na 1883, benn góor jóg ci yow, mu nga naan ko bu kenn. Bàyyi la nga naan ay ko yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasulullah. 1883. Dañuy gàtt wax bi ni mu rëy, nga xam ne ku ko waxal Yàlla te du dëgg am problème. Bàyyi laay wax ko te amul problème. Ba pare ko jógoon bu koo xam ne nag mas nga jóg, moo xam ku ñuul nga wala tubaab, dal ci kawam, yow am nga problème. Man mënu ba pare amu ci benn problème. Ba pare ko jaamaarloog moom am nga problème ba liggéey bi mag. Woote ko da nga koy fekk ci suuratu Yaasin. Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la min al mursaliin ala siraatin mustaqim tanziil al aziz ar-rahiim litundira qawman ma undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum laa yu'minuun. Innaa ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal adqaani fahum muqmahuun. Wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Wa sawaa'un alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Déglul bu baax. Innamaa tundiru man ittaba'a dhikra wa xashiya rahmaana bil ghaybi fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyi al-mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Ok, gis nga boo jëlee Yaasin, mag ñi ne boo koy jàng pour mu nangu, boo nee Yaasin da nga naan sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma kenn mere nag, ndongo daara lañu. Yaasin sallallahu alayhi wa sallam, kon tur la ci yonent bi. Waaw, ma ne naan la nekk tur ci yonent bi. Yonent bi moom mooy ko tudd. Voilà, dem na ba ca 201 ci siiw.
Bu ay ñaari tur. Boo jëlee yaa mën na doon yow nga jël siin bi muy Sénégal kese, yaa siin. Ku am leneen loo ci xam na gàncax ko. Mu wax ko ne ko nag ci gàttal, ne ko yow yaa siin bii dinaa la yónni, mais innama tundiru man ittabaa dikr. Wax bu mat a déglu. Ñu lay wax nga wax ak ñoom, mooy ñu ma wàcc ci ñoom alquran ba pare. Man ittabaa dikra, ñii la ñu yónni ci ñoom Yaasin. Wa xashiya rahmaana bil ghaybi, ñu jox ma lu ma mun te xamuñu fa ma nekk te zahir. Mag ñi ni ña demoon ñoo dellu si Yaasin ne dëgg la. Lu tax mu ne innaa nahnu nuhyil mawta bu ne àllaaxira xam nga lu tax wa naktubu maa qaddamu, moo tax ku dee yow ma qiyaam amatul bind, amatul bind. Wa naktubu maa qaddamu wa aasaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Loolu lépp dama koy noté ci ña ma rawoon, dekkal leen, jox leen cër. Boppu Yaasin bii yëpp soo ko xoolee dellu si xayru xalqilaa, waxuñu keneen, moomu du ma ca mag moo dellu si fii di Limaamul Mahdi alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma wax ni maa ngi giñ ci buur bu ma bind ni billaahi wallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi dégg bu baax.
Waaw.
Waaw kay, bu ko defee waa ji dafa ni jërëjëf soose ak kooku moom suma soppe la, bu kenn jógaat, bu kenn jógaat it xaalis bi wax dëgg gàttalaay porte ba lay koy ngelaw lay yóbbu, waaye it andi waaye andi ya bu kenn jógaat. Lii Yàlla nii la ko def. Waa ji dafa wax bu ngeen di xool ci gàmmu yi, am na kilifa bu baax ndeysaan, xam naa dafa juum, mu ne waaw moomu bu fi def bu doon dellu si ndax luñ koy doy. Waa ji woo ma, ma ne ko danga koy laaj ndax tontoom moom mu nga ca la mu ne, ndax Yàlla bu fekkoon te ne la mu jox rek doy na, kon bi lislaam ñëwee ba pare kon soxlaatuñu tariixa. Lu fi wut si kon du fi sëriñ ci wut si. Woote.
Tey dëgg la de. Waaw.
Dama ne lii buñ ko waxul fii daañ na ko laaj ëllëg. Lii may wax ku ko dégg te neexul daañ na ko laaj ëllëg. Waaw kay. Woote boobu waa ji ne lu fi moomu di ut si wax, ndax Alxuraan wàcce na mat na, mën a wax kon kay bi leen ko wàccee mat kay. Cheikh yi doon ak di doon dégg naa dafa réeroon, du embouteillage de, dafa réer de. Soo ko réeroon. Jaajëf, jaajëf de, masi joon, masi joon, masi joon. Bu fekkoon te ni ñàkk am solo dafa am, Dellu si xayru xalq, kon Yàlla du ko dig nit ñi. Yàlla def na nag li jiitu muy ñëw, li feeñ ci sëriñ ci àdduna kenn mënu koo wàññi. Te ku ci nekk la nga yaakaar ne boo ko defee ci diine ji mu gën a yiw, def ko. Ba ñu demee ba mat nag, Yàlla yeewal boppam ka mu yónni woon, boole ka ko ko gënal ci ku dul kooku, ñu ñëw mottali woote. Li ci des, Muhammadu dafa am ñaari tur. Dafa tudd Bachir, dafa tudd Nadir. Al Bachir mooy kiy yëgle luy ñëw tey bànneex. An Nadir mooy ki sës ci saa naan nit ñi gaaw leen balay coono day ñëw. Yoon bu jëkk bi te la tudd Mamadou di Bachir, bu mujj bi bu tudd ci Mahdi yu di Nadir. Li jafe woon ci jamono yëpp mu andi wax naa ko, defe naa ci biir Paris ba ma ko jëkkee def. Gis nga droit de l'homme yi ñuy tiitaru ba ko bàyyi lay di andi ñoo xamul. Bàyyi lay nee na waxuma nit ñi, waaye nee na ku yor ganaar fooye ko joxoo ko ak xam sax Yàlla laaj na ko. Kon waxuma ak nit ñi. Ñu ne jàmm bàyyi lay ci ñëpp nee na bi may ñëw saaku bu ma safe xalima sax andi ko xeexluwul. Gaa yi égalité ci moom lañ ko jàng, ñañu génne woon ñëpp def leen jëlaat delloo leen seen cër. Xoolal jigéen ñi, xoolal xale yi, xoolal jàkka yi. La ñu ngaroon ci soow bi mu dindi ko mooy laa ilaha illallah, ñi ko déggoon bañu mu ñëw dekkal ko, dekkil dundin wi. Li ñu tudde la autosuffisance, bàyyi lay ne foofu laa bëgg ñu jëm fa. Ku nekk la ngay def na nga ko man, te bu benn sëriñ wéeru ci benn taalibe jël dépense am jox. Mais yow sëriñ boo xam ne taalibe yor moo yor sa def, moo la gën a ragal Yàlla, yow ak sëriñ bi kuy sëriñ tey. Taalibe bi moo la jox dépense, moo la gën a jóg dàqale sax a jàng, waaye léegi yàlla moom kuy sëriñ bi. Moo tax te xutba ba mu naan lam atlub, lam atlub. Bàyyi lay waxul bu kenn am de, dana bu kenn ngir am. Damay wax ne da ngay conjuguer verbe ba ci baatu talaba ngir xam lu mu wax. Newul bu leen am, dane bu leen wax ngir am. Kon bu ñu xoolee suñu bopp, man mii wax ak ñii wax, bu ñu déggee wet gis nga verbe boobu, waxam boobu, buñ ko déggee rek xam ne borom ji fi war naa déglu. Ndax ki bàyyi këram tukki jox ko ab jàmbur ne ko gardel, mu jaay genn wàll ga dëkk la ca des bëgg génn njabootam. Mais bu ñëwee dina naka du lii. Su ñëwee dina naka fii laa leen joxoon, fii la commencé, fii la yem, moom moo lii, maa moom lii. Loolu la moom mu def ci wax. Ba mu ñëwee fa tabarakallahu ci wàllu dundin ñëpp topp ko, muy les valeurs universelles. Loolu ma lim bokk na ci li nga xam ne nag àdduna koy tiitaroo ci ñuy wut Yàlla tudde ko fay. Muy robinet bi Yàlla ubbi mu jaar ci yonent bi ñëw ci njaboot. Libaas ñëw xool sama maam ne ko yow la. Ci sëñ ñëw muy sëriñ Mali. Bu ko defee dafa am woykat bu mag ci jamono bu lee jamono moo ñu mayeetul ñu koy tudd di wax la mu wax, waaye muy sababu wax bii. Way bii bu ngeen di dégg li ma koy waxtaane bari na, way bii bëgg ñëw fukki way ak juróom benn la muy fundoo yi.
Moom laa bëgg mu doon cadeau fin d'année. Waa ji dafa way xas ñu. Maam Seydi ne Libaas ko tontu. Libaas ko ni xundee ngeen, xundee ngeen diine ngay fellax. Lu mus muy géej di neexum ndox. Bu noon ba li baale dootoo dox. Di say ku sa naan di rootaani. Li may wax neexu de. Xundee ngeen diine ngay fellax. Lu mus muy géej di neexum ndox. Bu noon ba li baale dootoo dox.
Di saytu sana.
Xool, dañ ñëpp toog déglu ko. Pare li mu wax ko dara. Xumbal ngeen. Xam naa Mamadou Laye moom ak mag ñi ñoo ñu gën a xam baat bi, ndax ñoo ñu gën a dégg olof. Waaye mooy mar ngeen bay dee ku mag. Yéen, mu ne yéen a ngi dee ku mag. Te njiit moom naan na bay fell. Libaas, li njiit di naan lan la? Mu ne lu mus muy géej gu neexum ndox. Mu ne bàyyi laa yorul ndox, yorul teen. Géej boole te xulaw kanam wax. Nu mus muy géej gu neexum ndox. Ku naan ba limbaane doo dox. Du bi limbaane, déedéet, ba limbaane. Ku naan ba doyal, root yóbbu, doo dem feneen te foofu ndox. Moo tax mu ne ku naan ba limbaane doo dox. Di saytu sa ndaa di rootaan. Saytu mooy gàddu ñu te leneen. Daal di teg. Nekk Mamadou moom riñaanoon na. Ca Makka lool ma jàlloon na. Li mu asamaaw déggoon naa la Yàlla la tee. Waaw. Ne na ko dem na, tukki na guddi, dem wax ak boroomam, la mu fa jële ku jàng xamoo. Ne teg. Daal di ne mu dellu si jànq jëm Faati. Karakal yoo wi moo maati.
Waaw, waaw.
Bu leen dem ci dama ngeeti.
Ku bañ welewaane
xaalaay. Nee na rañaan mooy tukki guddi. Mu dellu si jànq mu mooy tukki bëccëg, naaj bu tàng jër. Dem Faati delluwaat fa mu dem. Ka làbbali yoon wi, làbbali mooy lu doon dox nga dellu doon lu kam dox. Mu ne moomaa ci kawoon la moom. Daal di ne bu leen bañ ci ba ma woon ca Makka mu ngi ci Sénégal. Naa ne ku bañ wi ne waa xaaraani de. Wax li ba bàyyi laay nan la woote. Mu ne ko wolof dañu fee ne bis ni ki tey. Wolof yaa ne ba way la ba tey.
Waaw, waaw.
Liggéeyal Yàlla moo gën a yey. Wolof la wax.
Jëlal ko lay lay la laa ko bàyyi lay doon bàkkoo nag dóor ko moo tax ma bëgg leen génne pare bu ma de. Maa ngi ñaan wallahi toog leen, toog leen ngir Yàlla, toog leen, toog leen. Toog leen ngir Yàlla, toog leen, toog leen, toog leen. Li may liggéey àndul ak dox, may leen ma tuuti rek, may leen. Mu ne Mahdi laay fajal nañu mar, du meer itam mar. Mahdi laay fajal nañu mar ba ñuy wootee te foor ya war war sunu sa jooy na saaba ya xar rangoñey baxru rahmaan. Xaw ma ndax yéen a ngi xam dégg li muy wax de.
Dégguñu boobu.
Mu ne Maodo yi faj na mar bi, lim ñu jox fu mu ko jële. Mu ne keroog bi mu ne aji bu daa Yàlla bi foor yi wereewu ñoo ne du fi. Mu ne bàyyi lay jooy na jooy yërmande, saxaaba ya di yonente yéen jooy jooy yërmande. Nee na rangooñ ya mooy baxru rahmaan. Fan yii yëpp fii la ñu doonee lu koy def. Mu ne ko xam ne te yaag bañ ya
Waaw waaw.
Julli naan ca leeram ya.
Waaw.
Nit ak jinne woon leen dunya nga rek muy jaamu rabbaani. Bu may tëj dinaa la expliqué ku rabbaani du rabbaani. Mu ne géeju yërmande boobu juddoo ci ay leer, ci leeri jooyam ak saxaabaam, tànqal na ci soppa yaak bañ ya julli nit ñi naan ci leeram ya. Kon soxorul nit ak jinne woo na leen dunya ngir rek muy jaamu rabbaani. Daa di taxaw ne ba njool may wax nga feeñ ku jubul ka jooy fa safaan ba jàll yëgul.
Waaw waaw.
Ba ndiiraan jooy la toog ya mu sol wala ya mu sex rangooñey baxru zulmaani. Mu ne ba bàyyi lay woote, Iblis moom mu nga ca biir safara di jooy. Nee na jooyi safara yooyu doon Iblis jooy ya mu jooy ca biir safara am ndax ya safara sex ñuy yuuxu. Nee na rangooñ ña ca biir safara la ca juddu geneen géej la muy géeju zulmaan, géeju lëndëm. Mu ne géej jooju nag la bay la ca leen ne ci fóoréer bu ñuy firi boole seen nar ya nar la ñuy firi wóoratul jaam ña.
Waaw.
Ba njool ba ñu tiiñ ca soy xoole. Xam naa ne nag esprit révolutionnaire ba ñëw. Mu ne ko maa bi feeñagul amu fi.
Waaw waaw.
Ku fi yoon yoon lu jub new fi.
Waaw waaw.
Li Yàlla bëgg li muy tere fii ay lu ngeen bañ a bàyyi libaas laa ne teg ne xool gaay. Mu ne naan bari xam-xam taxul mën a dem fu ngeen jëm. Siraatul ndox la bés ba lu jëm.
Waaw waaw.
Ki fi yoon yoon wi moo ma tax xam.
Waaw.
Defar lu ca laa bu santaane. Jël benn yooyu ne ku tegtaloo Dañoo xëccoo leen wettilu fële. Libaas nañ leen bàyyi leen barke bu mu tax ngeen di dox, bàyyi leen dara ji bu mu tax ngeen di dox, bàyyi leen àddina ci boppam bu mu tax ngeen di liggéey, bu leen faale sax bu mu tax ngeen di liggéey. Libaas leen wut mooy ut leen Yàlla rek, muy xëccoo leen wéete lu fari. Dañoo may wax ni nga xool xëccoo fëri ni nga ak bàyyi laay saxale na boppam, Serigne Ablaye nampal ñu ci. Xoola baat bi, baat bi bu baax, dégg leen li nga ay tudde sonorité yi. Laa ilaaha illallaah, déglu bu baax. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Benn, ñaar, ñett, ñeent. Xëccoo leen wéetulu fëri, bu leen jàngaane ngir daraja. Bay lay naan laa ilaaha illallaah foofu rek. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha. Benn, ñaar, ñett, ñeent. Ba yàgg mu naa Yàlla màgg mooy. Li ma sagana Yàlla màgg mooy buur. Gaañu xëccoo leen weete lu fëri ya, bu leen jàngaane ngir daraja. Yàlla fee yëngul dama ja sa kër rombul. Wat daal di ne dañuy tëggal ñoor baax, dañuy tëggal ji baax. Borom jamono ki wóotu lu koy naxu dafay indi ruux yi boole turu ma dellu ko sant xamdaani. Bu leen xeeb tànk aw ci ndigal, ndigal ko dugal ragal na lu bël bu gaal diine laa muy jàlle yóbbu ca teel. Alhamdulillahi malikina. Alhamdulillahi malikina. Ma ñëw, dégguma baat bi, dégguma la. Alhamdulillahi malikina. Alhamdulillahi malikina. Alhamdulillahi malikina. Alhamdulillahi malikina.
Ah, waaye gisuma ko woon kenn. Ñaata minute moo ñu dese xanaa? Ah, 15 minutes. Bu ko defee
Ndegam du ko si alfaane.
Waaw, tankal na ci soppe ya bañ. Junni junni naan ca ya nit ak jinne dunya ngir jaamu rabbaani. Waaw kay, boobu lay tëj waxtaan. Pour nga dégg wax boobu, da ngay dem ci suuratu Ali Imran 79, aaya 79, 80. Yàlla ne maa kaana li bashari an yu'tiyahu llahu alkitaba wal hukma wan nubuwwa summa yaqulu linnaasi kunu ibadan lii min dunillahi walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tuallimuuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuun wala ya'murukum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufr ba'da id antum muslimun. Ne subhanahu wa taala yellul ci mbindeef. Xanaa boobu boobu kaala bi ngay wax, mu ne ko bind man Yàlla jox la téere, jox la xukmu ngay buur, jox la nubuwwatu ngay yónent, nga boole ñett yi ba pare bàyyi ma ko ñu mukk naa Yàlla. Yàlla ne la mënul de. Yaay fàtte wàcc na jur saaba jur yónneen Yàlla ko yónni moom politique te Yàlla yónni nga woote ku mu yónni woon. Yàlla ne la ñett yi ku ma ko jox mënatoo maa woon ginnaaw nga yaay Yàlla. Waaye di nga ne nit ña doon leen rabbaaniyiin, muy baat bi jafe dégg. Jaam Yàlla yoo xam ne lu ngeen def rek Yàllaa tax ci martabatu rabbaaniyya. Moo tax ñu baax sax ngir ngeen jaam ko rabbaaniyyiina. Waaye jaamu rabbaani, bu nee rabbaani ñaari Yàlla la wax te Yàlla na ko rabbaani leer na. Kon gaa ñi leer na dama fii ñu toog nii ñu toogee lay laay illallah bu bàyyi laay bi ngeen may jox bu dalee ba pare nag njiinoo njiin bàyyi laay maa ngi dem. Aywa aywa.
Waxtu wi jot na. Ah, ñiinoo ji, ñiinoo ji.
Ban waxtu la ñuy noddu? Mooy 5. Njiin ak njiin.
Fatiha ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha, bu kenn toog.
Sellu, ana Sellu? Sellu moo ko moom.
افتح لنا اللهم ابواب كل خير واغلق لنا ابواب كل شر. تبارك اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين. صفا سلام وملك دائم اللهم ba téeméeri ba téeméeri ba téeméeri ba téeméeri ci barke بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.